Sa jabar, say njëkkee, ñëpp nekk ci kër, nga indi sab gel di ko dugal sa néeg jabar, tëjoo bunt, defoo maanaam fit woowu rek di ko dugal ci néeg, waxuma la nga bañ a tëj bunt ba sa jabar di leen fa fekk.
Nga war a sumeeku.
Man nag dama ragal ne, waxuma nag loolu am, mooy fiiraange dox ci diggante waa ji ak kii bi, mu xaj na ñëw géem fay ñëw ak yooyu, mu ne nag dootu fi ñëwati, xeex am, da nga faaw mu teg ci loxo yi, faaw mu am lu mu teg ci loxo yi. Mais police la tax ñu téye ndaw si, am nañ lu ñu yor.
Ak renfort bi mu indi njëkk yeeg yooyu noonu.
Waaw, noonu lay demee, njëkk yi noonu lay demee.
Sotal ko.
Njëkk yi de sotal nañ ko lool de, neex na sax ci benn côté.
Njëkk yi bëri seen jabar Njëkk yi.
Alors beneen fait divers bu ñuy demaat rapidement balaa ñoo terminer.
Doo ñëw ci ngénte Maman Vulgaire ba.
Ngénte Maman Vulgaire.
Ah, ngénte li kañ la woon? Démb?
Démb la woon, waa.
Bon.
Lama Ndiaye ñëwoon na waaye ki tëb.
Tax?
Mama du ci wax nag ah.
Am na ni mu teppe kaa gaaraw na. Ka ñëw te ka ñëw
nga Lama Ndiaye ñëwoon na mais.
Ngénte Maman Vulgaire bi, waaw, Lama ñëwoon na.
Mais.
Mais Cheikh Ibra dañu ko ay cant la fa bëgg.
Ah, mu ñibbiwaat.
Lama ñëwoon na ba installé te Maman Vulgaire a ko woo. Léegi nag population Thiès bi dañoo Dañoo mer.
Loolu tax maman bi.
Kon loolu tax maman mer démb.
Polémique bi dafa bëri.
Ñu ngi dégg ñu naan maman
Waaw, xam nga man ngénte li moom daanaka parcelle la woon, waaye dafa am sama benn sœur.
Ñoom parcelle lañ dëkk.
Moo tax dew ma sax, waaw.
Ñoom parcelle lañ dëkk.
Waaw.
Parce que man dégg naa ñu naan Adamo sax laa dégg mu koy wax naan maman da belliwul, dafa mer xew bi yëpp.
Daa non seulement césarienne la, te xam na ñëpp xam nañ jigéen bu wasin dafa metti, césarienne surtout, césarienne en général sax clinique nga daan tudde. Mu ñëw toog noonu ak nii, gis nañ xale yëpp sañse nañ ñëw wuy si ko. Wax dëgg Yàlla, ndawtalu aji maas bet ñu ngi ciy teg baaraam ndax nee nañ daa tuuti, waaye nag wax dëgg Yàlla.
Lu aji ndawtal?
25 000.
Bari na.
Zal Mbay 50 000.
Bari na.
Nogoy Kara 50 000. Jatu Sebon 100 000. Xaaral, du ma limee ndawtal yi du ma
Waaw, li ma
Numéro.
Mama sañ.
Amina xaas.
Amina laa bëgg.
Mama sañse na, def na cinq solom yu baax, wax dëgg Yàlla. Maam Ndiaye wuy si na ko, jàppale ko.
Ndeyam Maam Ndiaye.
Waaw, Maam Ndiaye soble na ko.
Maam Ndiaye moom lu waa xam xamuñu lu
Taw feex Mbaye sama góor ñëwoon na ci suba si.
Maam Ndiaye xamuñu lu ndawtal.
Maam Ndiaye xam nga ne doomu ndeyu mama la.
Clinique bi daal génne woon na fa ñaari.
200 000, ñaari takku 100 000.
Ok.
Daal di koy jox bébé.
Macha Allah.
Am na sax internet ñu naan Maam Ndiaye daa mer ci tur beeg nangam, mais Sénégal dañ génn ci liñ ne. Maam Ndiaye Waaw, ndax nee nañ moom lañ ko waroon tuddee.
Parce que moom lañ ko waroon a tudde.
Ma yaayu Maman Vulgaire lañ tuddee doom ji. Maman Vulgaire xamul yaayam nee nañ.
Ndeysaan.
Ah, maman sëyal ba dee nag.
Ah.
Nit nit sëy na, nit sëy na.
Léegi Léegi kee dafa war
Nii sa jur na bay bëgg a dee ba marsa oom te kenn tuddeelu la sa yaay, kenn tuddeelu la sa papa.
Léegi Lama Ndiaye dafa ñëwoon, ñu ne ko dellu.
La ma ñëw indi installé ay bagage, Maman Vulgaire la ko woowoon, installé ba war a dóor, ñu ne Cheikh Ibra ne ay cant la bëgg.
Mais ñoom xanaa déggoowuñ nag.
Xam naa maman ak Cheikh Maman, waaw, maman ak Cheikh Ibra ñoo xam naa réero bi foofu la ne.
benn néeg. Ah, mais waroon nañ ko waroon waxtaane.
Gisoo ndawtal yi sax bi ñu koy joxee, Ndeye Gueye mu ngi doon ambiance foofu sax, moo xaw a tax affaire yi xaw a kii ak Mame Bassine, mais sinon yëf yi da doon loo na lool.
Jëkkër ji wax na dëgg, nawet bi sëñ bi ay junjung tamit.
Mais nee na mais ñu waxtaane.
Mais maman sax Bisam la nag.
Ah, mais maman nag ñëpp ko xam. Bisam bu
Bisam la te Lama Ndiaye dafa xew.
Wax ko ay tuuti baat ay.
Lama dafa xew nag, déplacé woo Thiès, te ñu maire yi mu àndaloon nee na dafa amoon tey ji programme waaye da koo bàyyi. Dafa amoon démb programme bi, da koo bàyyi ñëw.
Xam ne li tax mooy kilifa ga.
Waaw, Cheikh, loolu la ñuy ànd ak kii wax.
Borom kër moom.
Waxtaan na neex borom kër, waaye comme ñëw nañ ba installé ba pare rek, Cheikh Ibra ndeysaan sang bi waroon ngaa bàyyi rek nag ñu dóor.
Ñoom ñaar fu ñu xamante ci Maam Ndiaye Savon.
Waaw, Cheikh Ibra livreur Maam Ndiaye la woon. Maman tamit ci Maam Ndiaye la nekkoon. Maman moom ñëpp xamoon nañ ko.
Ok.
Yàlla doole boole leen ñu sëy, wax dëgg Yàlla am nañ doom bu jigéen.
Kon kay réeroo warutoon a mën a am nag ci bés bi.
Waaw, mais est-ce que maman amu ci problème ak Cheikh Ibra? Waaye xëy na loolu après lañ koy lijjanti seen biir ne. Mais daal li nit ñi gis ñooy ànd ak Lama Ndiaye xaw mer nañ. Lama nag waxuñu ko parce que moom dañoo kii, kenn gisu ko, dafa taal otoom dem. Mais ñi àndoon ak moom, équipe am bi àndoon ak moom ñoo doon expliquer, ñoom lañ jëloon interview. Moom laa doon
Nit ku nekk li nga am ngay ndawtal ci Sénégalais yi.
Dëgg-dëgg Adji Mass daa sañse xew ka la sañseel ñëwal la rek.
Mais nee nañ Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye Savon tamit nee nañ dafa sañsee lu raw li xew wasin bi sañse xaw.
Mënoo jarul mu la jox dara. Lool lañ wax, mais Maam Ndiaye
Mais loolu Adamo la, waxu Adamo la.
Merci. Maam Ndiaye ñëw jàppale doomu ndayam ci suba si, sol na robe jipir bu rafet, wax dëgg Yàlla, def na rouge bu dugal vert bu rafet.
Mais maman dafa sañse sax.
Maman dafa sañse lu rafet la sañse. Xëy na nag wasin bee ko jàpp ak masque de grossesse bi dañagul ak yooyu, mais dafa sañse lu rafet rafet.
Xew ci boppam la war na def, daa war na bàyyi ba wér.
Adji Mass Moom dañu woon xewul day tudd, waaye xam nga maman moo ni toll, ñoom ñoo ni toll nag. Te Maam Ndiaye fi mu toll nii bu soloon xartum sax ñu ne Maam Ndiaye xartum
Léegi 25 000 ndawtal kay, loolu baax na ci koo xam ne da nga koo lebal rek.
Ak fi réew mi toll
Te daa waa Te ba pare daa ñëw ci suba si, Adji Mass tudd ba ma nga fa, ci ngoon gi ma nga fa.
Da nga koo lebal rek.
Wax dëgg Yàlla sañseel ko lu rafet nag, def rouge am bu rafet.
Bu la de géwél ko am maanaa la.
Def rouge am bu rafet.
Waaye man ndawtalu daal mbay moo ma daaneel.
Daal lu mu joxe.
Lim na ba 50 000 la joxe, daan ne maa ko joxe man géeri ngoone maa Sàmba.
Ba pare naan ko fecc sa kanam gi. Moo ko doon fecc sa kanam gi.
Mama fecc sa kanam boobu ci salon ba la. Mais loo ci mënti dégg daal, doom ji Yàlla dunta am ndey ak baay, ngénte li neex na, waaye Lama Njaay liñ ko def, man démb bi may seetaan sax xaw na maa metti. Xam nga Kajoor Kajoor yi ñun dañoo xaw a bëggante nag.
Dëgg la.
Waaw.
Lama Njaay daa Lama daa bëri kersa sax.
Ku la laal laal sa doomu ndey Waaw, loolu la gisuñu ko. Maire yi mu
Mais Cheikh Ibra mënoon na koo bàyyi mu ñam tuuti, wax mama tuuti bal.
Wax ko ay bal. Maam Njaay nga fa ay waa timam Waa timam ña nga fa, ñoom aji maa sax fa ñu ambiance.
Dëgg Yàlla xam nga ne mama dafa bëgg ambiance. Mais Cheikh Ibra moom taalibe la. Xëy na noonu la ko bëggee kenn amul nag lu mu ci wax.
Ah waaw, Cheikh Ibra wax dëgg Yàlla Tudd dañ ni la ci suba si 10 heures ba 14 heures, bu ñu jullee ba pare, nopp xale ba la cay dugg moom dugg na ca ba pare.
Ay caaxaan dong nga nekk.
La ca des nag moom.
Ngoon gi loo def baax na.
Ngoon gi loo def baax na.
Caaxaan képp nga nekk.
Taw feex dóor na ci suba si yooyu noonu ba 2 heures ba jot na, alxuraan gi war a dugg ci nopp xale bi dugg na ba tëju.
Yow jógal fii waaye.
Léegi ah sama diine la, léegi la ca des. La ca des
Ñoom ñoom xumb xumb rek.
Cheikh Ibra moom nag kilifa la moom, ni mu defee moom geste kilifa la.
Moom moo nag geste kilifa la nag, waaye xoolal.
Waaw, Dakar ñu ne Cheikh Ibra.
Waaye nag comme tur bi ni nga ko waxee rek, Cheikh Ibra mi njëkk a jur doomam, wax dëgg Yàlla xalaatu ci yaayam, xalaatu ci première njëkk, xalaatu ci dara. Moo lay wan ne tey am na fu mu teg jabaram.
Waaw, lu mu ko def ko naqari de.
Wax dëgg Yàlla, ku fàttaliku sa yaay, yow xamoo sa yaay, jël tur bi nëbb la ko ba ni ngay toogee salon, xamoo sa jëkkër kan la koy tuddee, ëlbati ko waat tuddee ko sa yaay bi nga xam ne moom moo la jur. Wax dëgg Yàlla, maman des Cheikh Ibra deseelatu ko dara.
Jeex na.
Na sëy ba dee rek. Wax dëgg Yàlla, lii rafet na. Comme ni nga ko waxee sànq rek, jigéen sëy na, jur na ñaa ba tàyyi, bëgg a tuddee sax yaayam wala papaam tur te du ko am.
Jur ba jur.
Lii moom wax dëgg Yàlla rafet na.
Benn waay dafa fase Benn waay, jabar ji moo ko fase, jabar ji moo ne daa dem.
Amul dara luñ ciy teg.
Waa ji wax na jabar ji ñëwaat ba sonn, mu bañ, topp ci jabar ji, topp ci jabar ji, topp ci jabar ji ba sonn. Léegi waa ji mook jabar ji amoon na ñetti doom. Waa ji xaru, xaruwaale doom yi, yóbbaale doom yi, rey boppam, reyaale doom yi. Doom yi nag ñetti ñi dee nañ ba mu des kenn kenn ki, mais ku sonn, ah, ku ne ci ay situation yu critique actuellement. Waaw, état critique. Waa ji na xaw ma lu ko xirti loolu franchement.
Moom daa dee ak beneen doom ji, kenn kaa des.
Ñaar ñi.
Ñett, ñaar ñi dee nañ.
Ñaar ñi de moom dee na ak kenn ki.
Ñoo jéem a xaru.
Wala ñaari doom yëpp mu ngi dem dee.
Moom doom la.
Ñoom ñëpp la doon jéem a faat.
Ñetti doom la, ñoom ñetti ñëpp la doon jéem a boolewaale ci xaru gi.
Léegi ñaar ñi dee ak moom.
Kenn Kenn ki mu waaw.
Kenn ki des.
Kenn ki soog.
Ah Bamba, divorce am na ñu ko attanu. Am na ñu attanul divorce de.
Cay mbëggeel.
C'est que jigéen ñi tamit côté boobu nañ ci taxaw, ngoone gi la grande voyante, loolu yow laa koy wax.
Mais Ngoone yow.
Jigéen ñi nañ bàyyi bu ñuy sëy di liggéey seen jëkkër yi ba duñu xam fu ñuy taxaw.
Attanu ko.
Xam nga li ma la wax. Gis nga Ngom, may ma foofu tuuti.
Yàlla xam na.
Noob yi ñuy def ci café yeeg yooyu.
Gis nga nañ bàyyi bu ñuy sëy liggéey seen jëkkër yi ba duñu xam fu ñuy taxaw. Bu ñu leen liggéeyee liggéeyee liggéey ba ku góor ki dootul xamati jànj ak joor, nga gis leneen wala nga ak naagu ba ko fa dem sa yoon. Boo ko fa bawee du ko àttan. Yooyu indi yii rek. Nañ bàyyi ñun ci suñu bopp, nañ bàyyi yi ñuy def, nañ bàyyi muy naturel.
En tout cas waa ji ndaw si sori woon na ci moom.
Parce que xam nga nit ko ànd ak xelam, jigéen tamit am nit jër naa nit ay fukki doom.
Ba ma mbëggeel Mbëggeel gu foor dëgg.
Divorce am dara xewul.
Xaru daal képp kuñ ko def rek wala ku ko def rek am nga manipulation ci
Mënta ànd ak wér.
Waaw.
Mbëggeel bu la jaral xaru yow ak say doom.
Mbëgg dëgg mu nekkee ci yow wér kay, xel amatu xel xalaat di li nga bëgg rek nga xam.
En fait, bii c'est la deuxième fois ñu koy dégg au Sénégal. On se rappelle du médecin bi fi xaru woon ak doom yi.
Ak doomam.
Non Bamba, divorce dafa am ñu ko attanu, dafa métti nag, mais du ñëpp a ko attanu.
Ok.
Li te gis nga jigéen ñi li ñu wax ñoom xam nañ ko bu baax. Mënoo nekk ak jëkkër loo xam andil ko. Di ko jox muy lekk ka naan, nga nopp ko Bamba ba nga gënal ko Maliki yow mi din.
Waaw.
Nga xëy ne ko dama lay bàyyi. Loolu tamit Bamba te ba pare am na ñoo xam ne nii dañ lay bàyyi yóbbaale say doom, te doom yooyu noonu yow am na ñoo xam ne doom yeneen di gën naqari.
Liggéey ko ba dul joor.
Soo naree dem ak ñoom kay ñoom ñu ñàkk ko benn yoon. Te non, divorce lañ war a xoolaat Bamba, gënut baaxut, nañ ko moytu.
Non, divorce xam nga Yàlla mi ko daganal sax.
Moo tax ma ne nañ ko moytu, waxuma bu mu am de.
Bugg ko.
Gënut baaxut.
Mais bu ànd
Ci kaw sëy boo xam ne sax sëy bi dafa naturel.
Gënut baaxut wax
Bu doon sëy bu naturel la, divorce am na te parce que ay nit ñoo xam ne dañuy ànd di sëy, divorcé nañ, ñu dem ba nga xam ne c'est que jàmm, c'est que salaam, di nuyoonte, di kaf, di ree, te fekk na sëy amatu fa. Mais par yenn saa yi nopp yi ñuy def xale góor yi, yeewu leen, nopp leen, noot leen ba nga xam ne tey jii yi mosoo woon yaakaar ci àdduna sëy bi di nga ci jóge, nga xëy tamit bëgg a wane ginnaaw. Mooy mi ngi naan rek ñu naan mbëggeel weñ wuy taaweeku la, ñaar ñu ko xëccoo, ku njëkk a bàyyi gaañ nga sa morom. Loolu la rek. Surtout sëy yi nga xam ne léegi noob yi da ciy am.
Ah waa.
Fasal ma da ciy am.
Suukar seeg Ah waay.
sëfal ma da ciy am. Yaa ma gën a xam def say yëf ba xam ne xale bu góor.